بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم، صاحب الحق، عين الحق، طلعة الحق، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokk yi seetaan Misbah TV fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabaarakallahu, ñu ngi leen di ziyaara ci ëtt bu tedd bi, macha Allahu taala, di ëttu Alquranul Karim. Ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mbooleem xasaais ak jagle yu mu dige ci téere bi, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Bu ñu fàttalikoo suñu dars bi passé, ñi ngi doon waxtaane saar wi ñuy wax Suuratul Ixlaas, muy Qul huwa Allahu ahad. Ñi doon topp waxtaan bi gis nañ ni jot nañoo waxtaane ngëneel yi nga xam ni saar bi làmboo na ko. Xañ na sax ngëneel yépp kenn mënu ko waxtaane ci jotaay, waaye jot nañ ci wax rek tuuti loo xam ni jaam bi dina ci mën a dëgg ba gën a fonk saar wi nga xam ni saar bu gàtt la, wu yomba mokkal. Xam nga loolu dafa bokk ci sirr bi Yàlla def ci Alquranul Karim, muy nekk téere boo xam ni kitaabun mutashaabih la, waaye téere la boo xam ni it Yàlla subhaanahu wa taala jàppandil na ko ba ñépp mën ko wattu. Ñu doon waxtaane ngëneelu saar wi ak jago yi nga xam ni saar bi jagoon na ko. Ñi ci doon fàttali xadisu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama bi mu wax ni amul benn jaam boo xam ni dina xëy suba teel jàng Qul huwa Allahu ahad ñetti yoon, gontu jàng ko ñetti yoon, lu dul ni Yàlla fegal na ko ayu guddi ak ayu bëccëg. Maanaam li nekk ci diggante bëccëg ak guddi ci ay, Borom bi subhaanahu wa taala fegal na ko ko. Kon mbokk yi, saar la woo xam ne saar wu mat a jàng la, waaye tamit kazalika saar wu mat a xam, wu mat a dund la, ndax saaru tawxiid la. Ca boo xoolee lislaam, branche bi ci ëpp doole, maanaam fànn bi ci ëpp doole mooy fànnu tawxiid. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala balaa moo jàngale dara, laata moo digal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara, digal na ko mu jàngal nit ñi tawxiid. Boo xoolee li Yonent bi nekk Màkk yépp, lu mat 13 at, leen rek la doon woote ci jaam ñi, mooy wax leen laa ilaha illa Allah, qulu laa ilaha illa Allah tuflixu. Te it mën nañ ko jàng kazalika ci njàngaleenu Luqmaanul Xakim boobu nga xam ni Yàlla subhaanahu wa taala nettali na ko ci Alquran ba andi ko ci saaru Luqmaan. Bi muy jàngal doom ja, la mu ko njëkk a wax mooy yaa bunayya, mu wax ko ni ko laa tushrik billahi shay'an inna shirka la zulmun azim. Gis nga Suley Luqmaan bi muy jàngal doom ja, la mu ko njëkk a jàngal mooy kalimatu tawxid. Yow sama doom, na nga moytu bokkaaleeg sa borom. Gis nga balaa mu koy wax ni ko nag na nga taxawal julli, balaa mu koy wax na nga woor wala na nga def benn jëf ju baax, da ko wax ni ko na nga wéetal sa borom subhaanahu wa taala. Moo tax tawxid ci la lépp nekk. Te it buñ ko amoon ñun jullit ñi, wallahi bari na jafe-jafe yi ñuy dund duñu ko dund. Ndax kere xare Badar, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy nettali ci Alquran: kam min fi'atin qalila galabat fi'atan kasira bi iznillah, waaye wallahu maa sabirin. Kere xare Badar, jullit ñi 313 personnes rek lañ woon. Yéeféer yi ëpp nañ 1000 ak seeni arme yu diis lool. Jullit ñi amuñu benn arme, boole ci nekk ci koor, ca miinuñu woon koor ndax mooy seen première koor. Waaye ngëm gu dëgëroon ak tawxiid bu dëgëroon ci ñoom taxoon na Yàlla subhaanahu wa taala ni benn jullit rek mën na jàkkaarloog 100 yéeféer. Loolu li ko andi woon ci ñoom mooy tawxiid bu xóot bu nekkoon ci xolu jullit ñi. Bi ci des mooy lu bari lu ñuy dund kadalika, bu ñu amoon tawxiid bu wér, lu bari dina changer ci suñu dund. Ndax li saaru di jàngale ci qul huwa Allahu ahad, bu fekkoon lu ñu gëm la ba pare di ko dund, ma ne lu baree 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 bare dina changer ci suñu dund. Gis nañu tabaarakallah bokkaale yi bari na lool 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 ci suñu dund. Exemple ba ci faral di joxe lu baree baree bari rek mooy néew na jullit boo xam ne dina jël Yàlla rek def ko muy boroomam, raxu ci dara. Néew na. Néew na jullit boo xam ni dina jël Yàlla rek def ko muy boromam. Léeg-léeg sax ñu ciy indi léeb boo xam ni olof yi dañ koy faral di léebu di wax ni Yàlla kese dafa tax, maanaam mënoo boo jàppee ci Yàlla rek du sotti. Loolu la ñu bëgg a wax.
Il faut nga ni Yàlla ak, waaw kay, affaire yi soog a dox. Waaw, balaa ngaa tukki Yàlla ak, balaa ngaa denc soxna Yàlla ak, balaa ngaa tëdd Yàlla ak, balaa ngaa génn dem ca place ba, balaa ngaa ubbi entreprise bi, balaa ngaa uti liggéey, lépp loo bëgg dugg rek Yàlla rek doyu la ci. Qul huwa Allahu ahad, déedéet. Il faut que nga dem wuti leneen loo xam ne da nga koy jël boole ko Yàlla, soog a gëm ni loolu moo lay jariñ. Ca yéeféer yi ba ñuy jaamu seen yàlla yooyu, du dañoo weddi woon Yàlla de, du dañoo waxoon ni Yàlla amul, déedéet. Da gëmoon nañ ni Yàlla moo fi nekk, moo bind asamaan, moo bind suuf, waaye li ñu gëmul woon mooy Yàlla doo nga fi nekk bu ñu war a jaamu. Moo tax bi leen Yonent bi da waxee, dañ ni ko: "Ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa." Dañ ni Yonent bi, ñun xërëm yi jaamuñ ko ngir jaamu ko rek, waaye bëgg àgg ci Yàlla, ca àgg ci Yàlla jafe ñu, moo tax ñu jaar ci xërëm yi pour àgg ci Yàlla. Kon loolu liñ ciy tegtale mooy jullit ñi dem nañ ba àggaat foofu nga xam ni gëmuñu ni Yàlla rek, rek, rek moo fi nekk, muy baatu laa ilaha illa Allah. Moo tax saar bi kon, mbokk yi, ñëw ngir jàngal ñu loolu. Boo xoolee, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ubbee saar bi ci baatu qul. Qul huwa Allahu ahad. Baatu qul fi'lu amr la, maanaam Yàlla dafa ñëw pour joxe ordre, pour joxe ndigal. Kan mooy joxe ndigal? Borom bi subhaanahu wa taala. Kan lay jox ndigal? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu nekk ndigal loo xam ne kon ndigal lu foor la ngir ci ki mu jóge, waaye ndigal lu foor la ngir ci ki mu jëm. Toujours nag mufassiru ne dañuy faral di wax ni bu Yàlla dee wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla waxut ak yonent bi, jaam yépp lay waxal. Ndax loolu mooy jago Alquran, day wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mi ngi jublu wax ak jaam yépp. Loolu yaakaar naa ñi jàng tafsir yépp xam nañ maanaa boobu ci Alquranul Karim. Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: qul, waxal yow Muhammad, salla alayka Allahu ya alamal huda. Lan lay wax? Mu ni ko huwa. Huwa damiru sha'n la ci lu bari ci mufassiruna yi. Huwa damiru sha'n la, nga xam ne day delluwaat ci turu Yàlla subhaanahu wa taala. Huwa, lu tax mu ni ko qul huwa? Dafa mel ni kon dafa ñëw pour tontu benn laaj. Parce que yéeféer yi ñoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ikrima mi ngi koy nettali. Nee na yahuud yi dañu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yahuudu Madina bi, Madina yi. Ñëw ni ko: yaa Rasulallah, ansib lana rabbak. Waaye yonent bi, wax ñu kuy sa borom, mooy kan, melal ñu sa borom. Parce que juif yi ñoom, yahuud yi dañuy wax ni Uzayr ibnullah, Uzayr doomu Yàlla la, ñoom loolu la ñu gëm. Boo demee ci nasaraan yi tamit kadalika, di chrétiens yi, ñoom dañoo gëm ni Isa ibnullah, Isa doomu Yàlla la. Nga dem ci yéeféer yi, ñoom it ñu gëm ni seen xërëm yooyu mooy seen yàlla bi leen di yóbbu ci Yàlla mi gën a kawe. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñëw ni waa Màkka: quulu laa ilaha illa Allah tuflixu. Wax leen baatu laa ilaha illa Allah. Baatu laa ilaha illa Allah muy baat boo xam ne day boole nafyu ak isbaat. Nafyu la ndax da ngay wax laa ilaha, isbaat la ndax da ngay wax illa Allah. Laa ilaha mooy dàq nga ni amul benn yàlla. Laa ilaha, amul benn buur, muy tawxidul uluhiya. Laa ilaha, amul kenn ku ñu war a jaamu, jaamu ga di indi njariñ, ñàkk gaa jaamu di indi lor. Laa ilaha, amul kenn ku am kartan. Laa ilaha, amul kenn ku am sañ-sañ. Laa ilaha, amul kenn ku fi nekk illa Allah. Nga soog a indi isbaat ba ku dul Borom bi subhaanahu wa taala. Kon dàq nga lépp lu ñuy jaamu te teguñu ko ci dëgg, te lépp lu ñuy jaamu lu dul Yàlla, jaamu la goo xam ne baatil la. Moo tax baat bi nekk baat bu foor, bu diis, boo xam ni yéeféer yi kenn mën lañ ko woon wax loo. Wax leen laa ilaha illallah, ñu ni ajaala al alihata ilahan waxidan, inna hada la shay'un ujab. Kon mbokk yi, mu nekk baat boo xam ni saar wi moom la ñëw pour jàngale ko. Parce que yahud yi bi ñu laajee yonent bi ni ko: waaw, wax ñu sa borom nu mu mel. Daf leen wax ni: qul huwa. Kooku ngeen di laajte, wax leen yow Muhammad, nee na Allah mooy Yàlla. Xoolal baat tur bi Yàlla jëfandikoo, qul huwa Allah. Yàlla mënoon na wax qul huwa rahman, mënoon na wax qul huwa rahim, mënoon na utiliser beneen tur ci turam yu màgg yu sell yi, mais mu jëfandikoo baatu Allah. Gis nga, baatu Allah bokk na ci baat yi gën a bari ci Alquranul Karim, muy lafzul jalal. Yàlla di melal boppam ni Muhammad, waxal gaa yi leen di laaj, nee leen ki ngeen di laajte mooy Allah. Su ngeen bëggee xam turam, turam mooy lan? Allah. Kon ñi ngi bëgg a xam carte d'identité Yàlla.
Am na leen ci benn borom xam-xam yi dañuy wax ni soo bëggee xam carte d'identité Yàlla rek, jàngal qul huwa Allahu ahad. Kon mooy kan? Ñu ni huwa Allah, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Waaye Yàlla boobu lan mooy santam? Lan mooy santam? Xam naa sama xel nekk ca la sëñ Cheikh doon nettali ca kenn ci magu Serigne Babacar Sy, muqaddamu Serigne Babacar Sy, bokkoon ci góor yi nga xam ne ñoo ko daan reetaan loolu bari ndeysaan. Serigne Cheikh ne na day bëgg a aji Màkka. Bi muy waaj aji Màkka nag, mu waaj waaj bu rëy, ndax bëgg na su demee daal la mu fa gis moom dong moo ko fay gis. Su ñëwee it mu bëgg a bokk ci premier avion bi, ba bu ñëwee li muy nettali moom dong moo koy mën a nettali, balaa kenn nettali mu nettali li mu gis. Sëñ Cheikh nee na mu dem, Yàlla nattu ko, bi muy ñibbisi avion am tardé, mujjee ñëw. Nee na bi mu ñëwee rek mu jubali ci Tiwaawoon, dafa wàcc teg valise am rek jubali ci Serigne Babacar. Bi mu ñëwee ni ko: "Sëñ Babacar, xam naa gaa yi aji woon bi ñëwee lu ne nettali nañ la ko, waaye man li ma am ñoom kenn ci ñoom amu ko." Mais sëñ Babacar Sy ne di ko: "Waaw sëñ bi, loo am?" Mu ni ko: "Man rek laa maa am jaar ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ko yonent bi fay ma." Nee na sëñ Babacar Sy ree ni ko: "Ah waaye sëñ bi, am nga lu rëy di, jaar nga ci turu yonent bi mu nuyu ko mu fay la." Mu ni: "Waaw waaw." Mu ni ko: "Nu yonent bi sant?" Mu ni ko: "Ay dara." Ma ni ko: "Kon waa ji am na aj goo xam ne xam naa ne moom ca xajju mabruur ya la bokk." Waaye Yàlla subhaanahu wa taala, soo bëggee xam santam, Yàlla nee na qul huwa Allahu ahad. Ahad mooy santam. Mais lu tax Yàlla waxul waaxidun? Ndax bu ni woon waaxidun mu am isnayn, foo limee ni un am na deux, waaye unique, ahad mooy unique, nga xam ne amatul ñaareel, amatul ñetteel. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala waxul ni qul huwa Allahu waaxidun, waxul Allahu waaxidun, waaye dañu Allahu ahad, muy càppaacoli boo xam ne kenn la bu amul ñaareel. Kon Yàlla noonu la sant, mooy al ahadu. Mu mel ni dañ koy laaj ba tey ni ko: waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moomu mooy kan ba tey? Mooy ahadu, waaye mooy assamad. Mu ni Allahu assamad. Allahu akbar. Ay mbokk yi, suñu gëmoon baatu samad boobu. Assamad mooy lan? Assamad mooy ki nga xam ni ku jaaxle ci moom ngay wéeru, ñépp moom la ñuy xëy jublu. Xoolal Yàlla subhaanahu wa taala ni mbindaa foon yi toll, ni ñu bare, ñi nekk ci kaw jéeri ji, ñi nekk ci kaw géej gi, te ñi nekk ci biir géej gi ñi nekk ci biir jéeri ji ñooy ñi gën a tuuti ci mbindaafoon Yàlla yi, ndax ñoo ñëpp ci benn kawnu la nekk. Ca kawnu bii ñuy dund benn la ci kawnu yi Yàlla sàkk, ca kawnu bii mooy kawnu bi gën a tuuti ci kawnu yi Yàlla sàkk. Cay mboolem mbindaafon yooyu li ñuy bare bare bare, li Ibnu Abbas waxoon ni yaalamu wa yasmau dabibu namlatu fi laylati zalma ala saxrati samma. Ibnu Abbas nee na Yàlla subhanahu wa taala ma ngay contrôler bay contrôler sànqaleñ biy dox xaaju guddi ca kaw montagne, na muy jële ci tànkam di ko teg ca kaw xeer ba ca lëndëm ga sax, Yàllaa ngay contrôler sànqaleñ boobu na muy doxe. Allahu akbar. Kon laa yazabuhu misqaala darratin fi samawati wal ardi, lu tolloog fépp suuf du ump Yàlla subhanahu wa taala ci kaw asamaan ni kaw suuf. Lan moo tax? Ndax huwa samad. Tey bu fekkoon dafa négliger tuuti adduna bi rek, adduna bi yëpp jaxasoo ci benn minute. Moo tax ñu ni kullu yawmin huwa fii sha'n, kullu yawmin huwa fii sha'n. Yonent Yàlla Moussa dafa jékki-jékki rek ni Yàlla: "Waaw, lan moo tax Yàlla doo nelaw? Laa taaxuzuhu sinatun wala nawm." Yàlla nee na: "Waxuma la nelaw, waaye du ma gëmmentu." Yonent Yàlla Moussa di ko laaj, moom kalimullah la, da doon laaj Yàlla di waxante moom, lu ne la ko doon laaj. Mu koy laaj: "Yàlla, lu tax doo nelaw?" Yàlla ni ko: "Bàyyil ba guddi nga jël tablettu nen, nga jël defal ma ko, séddaleel ma ko ci ñaari palaat. Soo demee ba minuit jot rek, tegal palaat sa loxo ndeyjoor, benn bi sa loxo càmmoñ, nga taxaw téyel ma ko ba ma wax la li ma ci namm." Moussa bàyyi ba guddi jot, mu jël ñaari palaatam, jël nen yi teg ci palaatu ndeyjoor, benn bi ci palaatu càmmoñ bi, téye ko taxaw. Waaye da ko téye minuit, 1 heure, 2 heures du matin, dem jékki-jékki rek gëmmentu jàpp ko. Mu jékki-jékki jeexu rek, palaat yëpp ànd daanu, nen yëpp rajaxoo. Yàlla ni ko: "Su ma gëmmentu woon noonu la àdduna yëpp di àndandoo di jaxasoo, waxuma laa su ma nelawee." Allahu akbar. Moo tax laa taaxuzuhu sinatun wala nawm, gëmmentu sax du ko jàpp, waxuma laa di nelaw. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala kon mooy as-samad. Su ko nit ñi xamoon nag, jullit ñi gëm ko, mooy ci moom la ñuy jublu, ci moom la ñuy wéeru, mu doy ñu sëkk borom. Fan la ñuy wutati leneen? Képp koo yaakaar bay jàpp ci moom di ko jaamu, wala ngay topp ci ginnaawam di sàkku ci moom, lépp looy sàkku ci moom ma ngi koy jëlee ci borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax oustaz Massyla Kane, nga xam ne ku mën a jàngale la, nee na mën a ñaan sax amul, mën a nangu rek a fi ne.
Waaw, ñaan a ñaan amul, mën a nangu rek a fi ne, ndax kii nangu kenn la, mooy jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, mooy as-samadu. Moo tax mag ñi xamoon borom bi subhaanahu wa taala, buñ ko daan ñaan, foofu lañ daan jaan ci asmaullahi alxusna, walillahi al asmaul xusna fad'uhu biha. Xool ko mel ni Seydi Hadji Malick Sy radiallahu anhu, bi mu jugee samp taxaw fëgg bunt Yàlla, kënkëng bunt Yàlla, ni ko fala budda min shakwa ila Allahi kurbati. Bi mu taxawee ci bunt Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala ni ko kii fëgg kan la? Bu doon sama genre yi dañ naan ah El Hadj da nga ñëw seet si la. Waaye Seydi Hadji Malick ci xam gum xam boroomam dafa yëg ni moom nekkul, Yàlla rek a fi nekk. Moo tax bi mu ne ko kii fëgg kan la, mu ni ko rabbun tabaarak aw rabbun taqaddas aw rabbun taala uluwan rabbi Allah. Yàlla ni tekk di ko déggul, kii fëgg kan la? Mu soog ne ko nekk abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain asifun yallaahu yallaahu. Yàlla ni ko ah kon nag xam naa yaay kan, lu la fi andi? Mu ne ilayka maddal yada rajaa magfiratin habli musaamahatan yallaahu yallaahu. Nga gis ni Yàlla subhaanahu wa taala kon boo koy ñaan am na kot yooyu jaar. Moo tax mu andi 99 tur, ni la loo bëgg a ñaan Yàlla rek am na tur booy jaar àgg ca la nga bëgg. Waaw, doo bëgg a ñaan Yàlla mukk wërsëg ñëw naan ko yaa raqiibu, wala nga ñëw naan ko yaa muqiitu. Waaw, boo bëggee ñaan Yàlla wërsëg am na tur wu dëppoog la ngay ñaan. Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Kon as-samadu doy nañu sëkk suñu ko xamoon, ñu jël wéeru ci moom, macha allahu taala, dina tax suñu mbir yépp mën a jag ci àdduna, suñu mbir yëpp mën a jag ëllëg yawmal qiyaam. Kon loolu la ñuy bëggoon a ñëw ci seen ñaareelu jotaay ci sóoratul Ixlaas. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Di leen wax ne bu leen di fàtte nag di abonné ci suñu chaîne YouTube bi ngir gën ñoo yombal liggéey bi, ndax fu nekk la ñuy woo di ñu laaj pour ñu leen koy partager. Waaye bu ñëpp abonné rek, wax dëgg Yàlla, dinañu yombal liggéey bu baax a baax. Di gërëm bu baax a baax waa Union des talibés tijanes de la banlieue, rawatina seen kilifa di suñu président Baye Mansour Mbaye ak njaboot gi ñu ko seqal yëpp. Di ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, boole ñu min allazina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana, wa mimman iza duu ila Allahi yulabbuuna. Wa axiru daawana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.